Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, allasi laa yudriku kunha saatihi bil hududi wa rusumi sawal ashaal. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh almaxsuus bil ayati albayinaati kull albayanaat wa ala alihi tahirin wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu boroom, di seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, di seere tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad rasulullahi, Muhammad Ibnu Abdullah, ndaw la sunu boroom loolu Yàlla yónni ci jaam ñépp, jox ko téere boo xamee ne leeral na lépp lu mat a leeral. Ci loolu ci ginnaawam Yàlla wuutal fi ay nit ñu baax, di ay waliyu ji, ay xutbu, ñu def lañ war a def, wuutal fi ay mujaddidoon, ñi nga xam ne ñooy yeesal diine ji ci bopp téeméer at bu nekk, di yeesal sunu taalibe ak sunu jaayante ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasuli Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag dafa am lu ñu bëgg a leeral loo xam ne xam naa sax leer na ci bopp ñu bari, ndax defe naa ne képp koo xamee ne yaa ngi tuddoo murit, dangaa nekk ci biir yeesal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Te sëriñ bi li mu yeesal dafa leer ba nga xam ne mbiram tamit dafa leer ba nga xam ne daanaka mën naa ne képp kuy am murit leer na ci sa bopp. Ndax Sëriñ Tuubaa li ko gënoon a yitteel ci yeesal diine yi lislaam ji mooy nit ñi nite ba leen lu nekk ñu xam fa mu war a tege teg ko fa, jaamu sunu boroom te jaare ko ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee. Sëriñ bi moom mbiram leer na leer bu toll ni kenn mënu koo lëndëmal baa mu di ko xajamal, baa mu di ci indi benn sikk. Lu ci waaye di wax rek yaay wax ba wax lu wër te wax, waaye Sëriñ Tuubaa moom mbiram lu leer nañ ñi la, nekkul lu nëbbatu, ni jant bi leera la leere, maanaam dafa leer ba nga xam ne ajuwul leeral, moo tax nag kenn mënu koo tilimal. Murit bi nag war nay wattandiku di wax loo xam ne baa muy def loo xam ne dañ cey jaare di wax yoonu murit loo xam ne waruñu ko ko wax, wala ñuy dem ba ci sëriñ bu mag bi di ko wax loo xam ne jaaduwut. Ndax am na ay nit ñu fi nekk ñoo xam ne tekkiwuñ dara, occasion rek la ñuy xaar, occasion rek la ñuy xaar buñ mën a sànnee xeer ñun murit yi, wala ñuy sànni xeer suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne amuñ lu dul moom. Moo tax loolu murit bu nekk war na koy wattandiku. Nit ku nekk boo yoree àll, àll boobu yow lay jariñ, su yoree maqaama yow lay jariñ. Lu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne umir na an nuqaatiba naasa ala qadri xuqulihim, dañoo digal ñu wax ak nit ñi fi seeni xel toll. Comme ni mu ko waxee ci beneen xadis, ansilu naasa manasilahum, nit ñi da nga war di wax ak ñoom luñ mën a dégg, loo xam ne lu saaxir luñ mën a teg loxo. Sëriñ Tuubaa nag bind na lu leer loo xam ne taalif na ay téere yuy jàngale xam-xam, ay téere xam-xam yi ay di ay xasida, bind na ci lu bari loo xamee ne leer leeraay boo xamee ne kenn mënu koo lëndëmal. Fi ma ci doore, sëriñ bi bind na téere ba ñuy tuddee Tasawudu Sixaar. Tasawudu Sixaar mu nekk ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi dafay jàngale tawxiid, ni ñu war a gëmee sunu borom subhaanahu wa taala, 20 melokaan yi nga xam ne dañ ko war a gëm, nga xam ne foofu mu amatuñ problème mu gëm. Lépp lu ñu war a gëm sëriñ bi jàngale na ko foofa, fa ñu war a teg sunu borom subhaanahu wa taala. Jàngale na fa fiq, ni ñu pratiquer diine, nga xam ne diine moom nekkul lu lënt. Sëriñ bi jàngale na ci fiq loo xam ne lu leer naññ, loo xam ne képp kuy murit boo ko jàngee da nga ko gis. Bind na ci tasawuf, jàngale ci tasawuf, tasawuf bu leer naññ boo xam ne boo waree àdduna mbooleem ñi fi woote tasawuf doo gis tasawuf bu gën a leer bi sëriñ bi yor. Pour wane te tasawuf mooy al ihsaanu an taxbudallah kanaka taraax fi lam takun taraax fi innahu yaraak, ngay jaamu sa borom di ko teewlu ak di ko fuglu ba mel ni yaa ngi koy gis. Soo ko gisu tamit da nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis, ba nga tax nga bàyyi ci xel, nga xam ne lépp loo def Yàlla tax. Kon sëriñ bi bind na tasawudu si xaar, def ko ñetti xaaj, jàngale tawxiid, nan la ñuy gëmee boroomam boobu di sunu borom nun, 20 melokaan yi ci war a gëm yépp mu jàngale ko, jàngale mu leer naññi, jàngale 20 melokaan yi nga xam ne dañ ko war a dàq ci jëmmi sunu borom bi, mu leer naññi. Waaye ba mu ci jógee mu bindaat beneen téere bu ñu tuddee Mawaahibul Quddus, muy téere buy jàngale tawxiid, ni ñu war a gëmee sunu borom, nit ki wan yoon lay jaar ba xolam set ba sell, nga xam ne jëmmi Yàlla rek a fay nekk.
Dara ci bokkaale du fa nekk. Loolu sëñ bi wax na ci lu yaatu, Mawaahibul Qudus. Mbirum tawxiid rek la ci sëñ bi jàngale, mooy Umul Barahin ba Imaamu Sanusi defoon, mu wayaat ko, indi ko ci waxin wu leer. Bind Jawharu Nafis, jàngale fa tawxiid ak fiq ak tasawuf. Bind ma Xaaliqul Niiraan, bind mu layin ak mu nawwir, bind ma saalik nag gën faa toj mbirum tasawuf, jaam bi nan lay sellale boroomam, nan lay fexe ba jikko yu baaxul yépp mu génn ko ci boppam, jikko yu baax yépp mu di ko appliquer, di ko jëfe ba mën a am xol bu sell, mën a am ruux bu sell, am bu sell, mën a sellal ay jëfam ba dara du ci yàqu. Waaye yëmu ca, mu yar ay nit, nàmpatal leen ci loolu ba nga xam ne nit ñi mu nàmpatal ñam yaraloon boppam, ku na xam ne boo leen masaana gis sa xel mépp ci Yàlla lay dem. Kenn mus cee gis nit mu yëngu ngir addunay kese, kenn mus cee gis nit muy def lu Yàlla tere ba noppi moom mu jëf ko, teg ko ci jëf ko. Ginnaaw mu bàyyi fi ak njabootam gu sell goo xam ne mooy xalifa yi koy wuutu, ku ci nekk la nga doon woote rek mooy jaamu Yàlla te jaare ko ci ni yonent bi indee. Ndax yoon yi jëm ci sunu borom bari na torop, moo ëpp nooyi mbindeef, waaye nag biñ ci tànn mooy bii Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indi, muy asariatul islamiya. Boo demee ci xikma, sëñ bi wax na ko fa. Nga dem ci alwasaaya boobu nga xam ne ay bataaxal yu bari la fa sëñ bi bind, sëriñ bi wax na fa ne maa ngi digal képp koo xam ne dafa aju ci man, amara kaatib haasihil xuruuf jamii atbaihi, mbooleem ñi ko topp ñëpp, bi an laa tuxaalifu asariatul islamiya, bu ci kenn wuuteeg li sariya di digle, mahama tayasara min al xaqiqati al munawwara. Waaye bu leen yem ci sharia, na ngeen ko boole ak xaqiqa. Xaqiqa mooy lan? Mooy li tax nga def te Yàlla tax. Mu ne ñaar yooyu maa ngi ko digal képp koo xam ne am murit nga. Daane ne képp ku ci jaar wàccoo naa ak yow, wàccoo nga ak sa borom. Képp ku ci jaarut nag loolu ma digle, bokkoog man dara, te mbugalum Yàlla mu rëy ma nga ca. Loolu fi ko sëriñ bi bind dafa bari torop, te ñëwaguma ci xasida yi ak yeneen yi bind yoo xam ne da cee ñëw wax ko mu leer nañ. Bind ay téere yoo xamee ne kenn mënu ko lëndëmal. Sëñ Tuubaa boroomam la doon jaamu, jaamuwul la neen. Jaamu Yàlla, sellal ko, teg ko fa mu ko war a teg, ci la masa nekk diir bi mu fi nekkee en 1852 ba 1927. Moo waroon tubaab bi jële ko fi en 1895 ba 1902, yóbbu ko Gànnaar 1903, 1907 Ceyeen Jolof, 1912 à Diourbel. Musa noppalu. Sëñ Tuubaa àggoon na ci bëgg julli ci jaamu boromam ba biñ koy jële fii Sénégal di ko yóbbu Gànnaar. La waraloon yoon wa yàgg mooy sëñ bi fépp fu mu romb bu gisee suuf sa set dafay wàcc julli ñaari rakka door a jàll bañ àgg Gànnaar. Loolu moo waral yoon wa yàgg. Te kan la doon julli loolu? Boromam mi ko bind. Dañoo mas a laaj Cheikh Ibra Fall ne ko ndax Sëñ Tuubaa Yàlla? Mu ne leen dee du Yàlla, am na ndey ak baay, Mbàkke Bawol gii la juddoo, waaye nag juboo na ak boroomam ba lu mu ko defal mu def. Loolu sëñ bi wax na ko ci aw bayit: simaamul wara xasri la dallahi fi yaddi wa ma rumtuhu min maliki xaari bi anni. Kon kooku wane ne am na ku ko bind, am na ku ko moom, te mooy Yàlla mi bind jaam ñi, moom jaam ñépp. Wax ne sunu boroom nasu mbinde fi sama loxo la ko teg sama jamono ba lu te itam lu mën a ko def ko mu def ko moom sunu boroom. Mooy loolu Cheikh Ibra Fall wax, am na ndeeg bàyyi Mbàkke ba wala juddoo. Loolu mooy li wér. Sëñ Tuubaa musta woote ak uluhiyahu wala muy woote laneen lu dul lislaam ji ci la nekk. Ndax ci téeréem boobu ñuy wax al wasaaya, sëñ bi wax na ca ne képp ku jaamu lu dul Yàlla da nga dem ba xam ne Yàlla rek kay buur. Képp ku jaamu Yàlla te jaare woo ko ci sariya bi yonent bi indi, da nga dem ba xam ne sunu borom du nangu genn jaamu bu ñu jaarewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom lu leer la. Sëñ bi wax na ne wajjaxtu wàccee ilal maliki fil ardi wa samaai wa mulki, jël naa sama jëmm jëpp jébbal ko sama borom mi nga xam ne moo bind moom ma, Yàlla mi nga xam ne moom suuf yi, moom asamaan yi. Sëriñ bi wax na ne diini kitaab Mustafa laa xayru wayantaxi ilaa si waaye dayru. Ku may laaj di ma gëstu, man diine ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi ci laa nekk, mooy sama yonente, Yàlla mooy sama borom. Kenn ku yaakaar nag man nga maa lor genn ci benn côté amul, man lor du ma jublu. Kon nañuy wax dimension yu nit ñi mën a dégg. Sëñ Tuubaa lu set wicc la, amul lu ko gën a set ci àdduna, amul lu ko gën a leer, amul ku ko dàq jaamu boroom, amul ku ko ëpp tawxiid, amul ku ko Dàq pratique mboolem li lislaam di digle, amul ku ko gën a dund tasawuf. Amul benn civilisation bu ñu woote ci lislaam boo xamee ne koo fi mën a teg Sëñ Tuubaa romb na ko. Kon nag waay waay nañ ci góorgóorlu te bañ di dem ci yenn dimension yi nga xam ne dafay waral ñuy dal ñu, ndax murit bu ne war ngaa wattandiku ñuy wax genn kàddu gu ñaaw jëme ko ci sëñ bi te say wax waral ko. Loolu murit bu ne war na ko wattandiku. Murit bu ne war naa wattandiku ñuy wax genn kàddu gu ñaaw di ko jëme ci Sëñ Tuubaa wala yoonam wi te yow fekk yaa wax lu waral loolu. Loolu murit bu ne war na ko wattandiku. Saa boo waxee lu waral ñu wax Sëñ Tuubaa lu dul noonu wala ñu wax ko yoonu murit, yaa tooñ Sëñ Tuubaa, tooñ murit yi, tooñ sa bopp. Am murit lañ ko doon xamee mooy jaamu Yàlla ak sellal ko, nekk ci lam war a nekk. Murit yi Sëñ Tuubaa yar yëpp ci loolu lañ nekkoon, njabootam gépp ci loolu lañ nekk, génnuñu ko. Boo doon wër àdduna diine ju set foo mënoo fi indi kenn ku gën a set li diine Sëñ Tuubaa, kenn ku ko gën a gëm Yàlla ci mbindeef Yàlla yi amul, kenn ku ko gën a sonn ngir taxawal lislaam ba daj li mu daj. Defe naa ko wax ne boo laajtee ñu ne yóbbu nañ ko en 1895 ba 1902, mu nekk ci ay loxo yi yéefar, ñu mere ko ngir topp gi muy topp Yàlla, lu ne ñu def ko ko, mu jaral ko bakkanam bii. War ngaa xam ne kooku nekkutoon ci ay caaxaan, nekkutoon ci ay fo, nekkutoon ci yii nit ñi di woote. Sëñ Tuubaa wax na ci wakaana xàqan, moom day bañ ba nee na lépp lu mu am Yàllaa ma ko may, ndax mooy sama borom. Wax na fa lu bari, wajaate sukkuree ila rahmaani almaliki rahimi sil asmaani, sama cant ak sama lépp jëme naa ko ci Yàlla mi nga xam ne moom moom jamono ak xeetu jamono yëpp, parce que Yàlla bind àdduna. Te ci biir malakoot mulk al malakoot bi nga xam ne Yàllaa ko bind moom ko, Sëñ Tuubaa wax na ne yaa maalikal mulki lii wasaxta doona jawwan fil mulki wal malakooti dahra Yàlla. Yow sunu boroom, yow mi nga xam ne yaa moom mulk moom malakoot, boyal nga ma ci diggante boobu may wëndeelu nu ma neexe, dara luy tiital nit baa lu koy jàqloo dootuma ko gis. Waa kon nan la nit di waxee la neen lu bokkut ak loolu? Lii moom bindum Sëñ Tuubaa la, ndax lépp lu fi nit di wax na fexe ba muy lu Sëñ Tuubaa bind, muy lu bind ci ay xasida, muy lu bind ci xam-xam. Waaye sooy wax sa waxi bopp da ngay wax ne yaa wax sa waxi bopp. Ñiy jug tamit bëgg ci occasion waale di waxaale yoonu murid wala ñu waxaale taalibe Sëñ Tuubaa dara, ñooñu tamit nañ dem toog, nañ dem ka wax lu jaaduwul ñu wax ak moom ca loola, te génn ci yoonu Sëñ Tuubaa wi ak muritam yi ak jëmmam ji. Képp koo xam ne da nga cee bëgg occasion waale bëgg cee tooñaale yoonu murid wala nga bëgg cee tooñaale Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñëw yeesal diine ci façon boo xam ne kenn mësu koo yeesal diine, boo déggee ku wax lu dul noonu, ka ko wax moom la concerné, nga dem lijjanti ko ak kooka. Sëñ Tuubaa lu leer nañ la bind. Koo mën a doon nag, koo mën a yaakaar ci àddina bépp ngir boo mën a nekk, wala nitu moo xam nga woote ak sunni wala koo mën a doon, boroom xam-xam boo mën a topp, mun fee bind lu gën a leer li Sëñ Tuubaa bind. Deful lu mu fi mën a daj ci diine, Sëñ Tuubaa daj na lu ko téeméerti. Lu Yàlla jarloon sa waajoojee tax nga bëgg a ñëw dal ci yoon mu ngir benn waaye bu wax lu dul noonu. Sa waajoojee Sëñ Tuubaa lam daj ci diine, Sëñ Tuubaa daj na miliyaaram ci diine, ci coono, ci toggoo ay jaamu Yàlla, ci taxawal diine, ci nërmeel lépp loo xam ne ak yéefar la la fi nekk ba kër mu fiy jóge. Kon nag kenn mënu ci occasion wale. Wa min qawmi Muusa ummatun yahduna bil haqq wa bi ya'dilun. Amul benn nation, benn xeet boo xam ne ñëpp dañu maase jub, day am ñu jub kocc, am ñu dëng. Yàlla ne bépp nit bu fi nekk rek day am ñu jub, am ñu dëng. Mbooloo moo gis day am ñu baax, am ñu dëng. Waaye nag waroo fekk ña dëng wala nga xam ña nga xam ne ña ngay jàdd nga bëgg caa sukkandiku nag dal ca ña baax, wala dal ci ka nga xam ne dafa sacrifier boppam, dundam gépp mu jël ko jox ko Yàlla, dundam gépp mu jël ko jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci tagg ko, ci kañ ko, ci tudd ay mayam, ci kañ Yàlla, ci jàngale ko, fase àdduna wan ko gannaaw jublu boroomam. Benn waaye bu nekk fee wax ay waxam nga bëgg caa sukkandiku ñëw bëgg a dal ci kooku, kooku du kooku moom kenn ku ne xam ne du am xel. Ndax ñay wax loolu sax xam ne loolu ñoom jaadu maam warut, ndax am na yu bari yoo xamee ne doxiwuñ ca noona, seen àdduna dañ ko lijjanti ba mu leer nañ. Koo xam ne nag sa àdduna dañ ko lijjanti ba mu leer nañ nag, bu fi indi ay waxi tay taylu baa wax yoo xam ne jaaduwut, ndax àdduna ji képp ñi mu wuccee tay taylu, comme àdduna ñi mu wuccee tay taylu nag, Sëñ Tuubaa waxi nopp. Lii mu yeesal muy diine daj ci lu nekk, ñu jël dundam gépp ngir loolu. Sëñ Tuubaa mus am benn saa seconde bu mu sàkku àdduna baa bu mu wuti àdduna, léppam boroomam la ko jox, léppam boroomam la ko jox. Wax na ne liman lahu kulliyati xibaada hamdi wa man xaalafani abada.
Jël naa sama lépp jox ko Yàlla mi ma moom, sama jaamu Yàlla gépp moom laa koy jaam, man jawuma leneen lu dul Yàlla. Wala si lam ara xayruhu wara araahu fi seen xaddaa wa nawala, man gisuma lu dul Yàlla, lépp lu ma xor Yàlla la ca gis. Waa mas ngeen dégg ak koo xam ne tawxiitam ci àdduna àgg na foofu. Wala si lam ara xayruhu wara araahu fi seen xaddaa wa nawala, man gisuma dara lu dul Yàlla, Yàlla rek laay gis. Lépp lu may nekk rek Yàlla laa ci gis, gisuma leneen. Waaw, te mu ne Yàlla moomu nag yëmul rek ci digle ñu koy jaamu, daf ñoo tegtal ay yoon yu ñu ko mën a jaamoo, ne jaar leen ci yoon wii moo yoonu jub, yoon wu leer mi ngi nii. Waaw, kon Sëñ Tuubaa lu leer la bind. Barra ani ilaahu min shirkin wa min kulli nifaaqi saxaadati damin. Yàlla moo musal ci bokkaale, Yàlla moo ma garandel sama taxi, sama lépp mbégte la. Waaw, barra ani min xaybi nafsi bi nabi sala alayhi bi salaamin mutni bi. Te lool li may wax nit yenn xasida laay wax de, am na lim bind ci koo xam ne li nga bind ci xasida mat na une tonne, lim tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek, kañ ko ci, wax ko ci lim ko war a wax ak yeneen yu baree bari. Wax na ne moom ba jël na bakkanam, jël lim moom lépp jébbal ko Yàlla mi ko bind. Mu wax ne lu li mu waroon a bëgg ak njaboot, ba mu bëgg ko àdduna, ba mu bëgg ko li nit ñi war bëgg ci àdduna lépp, da koo jël bëgg ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mahat mahabbatil muxtaaru sayidina hubbul maxaani wal ahlina wa walada. Li mu waroon a bëgg lépp, li nit di bëgg ci àdduna lépp, Sëriñ Tuubaa da koo remplacé bëgg ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuy wax sa wax ju juunu, yow la concerné. Ñee jug tamit jàpp ne mën nañoo sukkandiku ci wax joojee ngir dal ci nun, baa ñu dal ci Sëriñ Tuubaa baa kaneen, ña ngay nax seen bopp. Ñoom yoon yooyu ñu nekk am na dëngte gu ko téeméer gu fa nekk too xam ne waxuñu ko, muy ci ibaadu yi, muy ci wahabis yi, muy ku mën a doon. Saa boo déggee am murit bu wax lu mu wër ta wax ba tax nga yaakaar ne mën ngaa dal ci yoonu murit, baa nga dal ci Sëriñ Tuubaa baa njabootam gu tedd gii, xamal na yow la nga nekk di ko woote woo ak loo ko mën a tudde ci àdduna, ndax ay tur rek la. Am na ñu fa nekk di def lu gën a dëng loola fopp, nga xam ko ba pare dëgg ci sa tànk. Demal nga lijjanti loolee, moo gën ngay jëm wut ab occasion wala prox ndoll. Fii ñun kenn mënuñoo jaxase, ñun li ñu nekk lu leer la. Sëñ Tuubaa dafa bindal boppam lépp, dafa def li mu war a def, bind li mu war a bind, wax li mu war a wax, amul laneen, kenn duñ ko jàngal. Lu fu waay wax rek, Sëñ Tuubaa li bind lu leer nañu la, amul lenn lu ci rax. Lislaam ju set wicc, ju set wicc. Ndax li gën a fóor ci nit mooy ak dund. Sëñ Tuubaa dundam gépp la jël jébbal ko lislaam, jébbal ko Yàlla, amul leneen. Waaw, amul leneen lu muy wuti fenn. Kon nag yéen ñi jàpp ne da ngeen a gis ay benn benn murid yu mel ni man di wax loo xam ne du noonu, ngeen yaakaar man ngeen caa sukkandiku ngir bëgg a dal ci kaw yoon wii baa ci njabootu sëriñ bii, dem leen seetu lu ngeen def, dem leen seetu lu ngeen def kat moo gën. Ndax ñun xam nañ leen fii, 4000 tariixa yi nekk ci àdduna bi yëpp xam nañ leen, xam fan cosaanoo, xam lañu nekk. Mu asasaat yi nga xam ne duñ ay tariixa te nekk ci àddina, nga xam ne mat nañu presque 20,000 ak nangam, xam nañ leen. Fii kenn mënu fee nekk te xamuñ la. Bu kee ci ibaadu yi nga bokk xam nañ la, bu dee danga bokk ci seen ndey muy wahabis yi xam nañ la. Munoo fee wax dara ci yoonu murit luñ la munta waxal. Kon nag nit day maadu, te mbir tamit boo ci bokkut, ñu suñ ku mel ni man wala beneen murit boo waxee lu mu warta wax, ñun ñoo koy lijjanti, ñun ñu bokk ak moom. Waaye yéen ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, dem leen ngeen lijjanti seen yoon yooyu ngeen nekk, yaa ngeen tudd ay ahlu sunnaak, ay daaru istixaamaak, ay wahabistoog, ay ibaadoog, ay tajamu diinil islamique al falaax, dem leen ca yooya ngeen lijjanti ko, parce que ñun xam nañ leen bu baax. Lii li nga xam ne moom la benn benn murid yi di wax sama classe bi wala kaneen, muy loo xam ne du noonu, nga xam tegul ci dara. Yéen a ngay wax lu ko ëpp fopp, xam nañ leen. Seen asamlakaani yi ma fi waxoon seen sëñ ba la mu ko wax ba tey way yaa ngi fi. Waaw, ba tax ba tey way yaa ngi fi. Bu ñu fi kenn son, dem leen ci fiqhu sunna bi Ibnu Taymiya ngeen fekk ko fa. Ba ca des mooy mbooloo moo gis day am ñu baax tege ci aw yoon, am ca ñuy jàdd. Waaye ña jàdd nag bu ca sukkandiku ngir bëgg a bonal yoon woowee wala mbooloo ma jub, déedéet. Bi fi yonent bi nekk sallallahu alayhi wasallam di dund ak saxaaba yi, amoon nañu dëng fopp ñu nekkoon ca yooyu jamono. Ba tax sunu borom ne ko wax yonent bi ne ko ñoom diw ak diw génn leen sa kër ndax dañuy def jëf ju baaxul. Ndax tax nañu bonal saxaaba yi wala kenn? Déedéet.
Amul benn jamono bu mu amul. Bi fi yonent bi nekk di dund la amoon ay saay-saay yu fi nekkoon, daan sàcc, daan njaalo, daan def lépp, ñuy appliquer sariya ci seen kaw. Am ci ñoo xam ne àggoon nañ ci mbon ba Yàlla daa wax yéen dem na ko ñoom diw sàngam génne leen sa kër. Amul benn mbooloo wala benn jamono boo xamee ne ñëpp dañu maase jub. Day am ñu jub tege ci aw yoon, am ñu dëng jàdd jaar na le. Waaye ñi dëng nag seen dëng gu bopp la, jotewuñu ña baax dara. Ña baax nag ñoo war a fexe ba lijjanti ña baax, ña dëng teg leen ci aw yoon. Waaye gis nga benn murid wala benn waaye bu mel ne man wax loo xamee ne tegu fenn, nga bëgg caa jaare jàpp ne mën ngaa xajamal yoon wi wala mën ngaa wax leen Sëñ Tuubaa wala njabootam gi, kooku duñ ko may kenn. Ku ko ñemee nag bismillah. Waaye Sëñ Tuubaa li mu wax lu leer la. Ku ne gis na lim bind ci ay téere yëpp, jàngale fiq, jàngale tawxiid, jàngale fiq, jàngale tasawuf, ba noppi nag def ko nag defin woo xam ne kenn mësu koo gis kenn ci àdduna. Doo dem benn pays fépp fu ko mel ni Sëñ Tuubaa ci benn côté amul. Sëñ Tuubaa li mu waroon leeral lépp da koo leeral. Kenn mooy taxaw di leeral mbiram, dañuy fàttali rek, taskare rek la ñuy def. Waaye Sëñ Tuubaa bind na lu leer naññ ci wàllu tawxiid. Ku ne xam ne li ko taxoon a génn, ku ne xam ne li ko taxoon mu jaay fase àdduna wan ko ginnaaw, ku ne xam ne li tax bëggutoon, maanaam bëggul ak njaboot, bëggul alal àdduna, bëggul dara, lépp Yàlla. Sëñ bi dajale na seex yu mag yëpp, ñu ci bari ñu gën a mag ci seex yi, ne kenn ku ne mu laaj loo bëgg, nga ne ko man ndax bëgg nga mu, ñu ne ko waaw, yaa ma gën a lépp. Ku mu laaj nga ne ko bëgg naa la, mu ne man de bëgguma leen, man Yàlla rek laa bëgg. Ku ko ñemee na ko def. Ku ñemee àdduna dajale sa mbooloo ne leen man bëgguma leen, Yàlla rek laa bëgg, ku ko ñemee na ko def. Ku ko ñemee na def. Ku Yàlla jaral ñu jël la sam réew yóbbu la foo xam ne waxuma la ab julit, waaye doo dégg sax kuy wax wolof. Ñu ku ñemee dem ci ak garab toog fa 5 at di jaamu boroom, gisoo lenn ci àdduna, amul kenn ku lay wéttali ngir Yàlla, te Yàlla rek tax ñu yóbbu la foofu ak yonente bi. Fu ngeen koy jàng ci histoire? Amul ci histoire, amul faneen. Sëñ bi wax na ne allahu rabbi waloo xitaabi wa saaxili mawaahi wal aqtaabi. Nee na man Yàlla mooy sama borom, lépp lu may bind ma di ko def, Yàllaa tax ma di ko def. Moo tax may yi mayoon gaa yi baax yëpp wa mat na jox na ma ko. Xasaa in rabbi futtaat lii wa saxsa li xëyri dunya uxra wa barsaq, ca muqaddamatul amdah. Xasaa in rabbi futtaat lii wa saxsa li xëyri asa dunya wa uxra wa barsaq. Maa ngi sini suñu borom yi, Yàlla moo ma ko ubbil, te lépp luy lor baa luy lore Yàlla musal na ma ci. Xam nga dafa am loo xam ne dégg-dégg la, maanaam Sëñ Tuubaa bu waxee ne moom du faatu, jublu ci faatu gi, ku ne xam na ko, ndax képp ku judd ci àdduna moom da nga faatu. Sëriñ Tuubaa fii la gënee jamono 1852, Njaaréem la wàcc liggéey. Sëñ Mamadou Mouhamadou Moustapha jële ko fi indi ko Njaaréem, ñu denc, indi ko Touba, ñu denc ko fii ci jumaa ji, ku dem fekk ko fa. Loolu moom képp ku Yàlla bind dañ ciy jaar. Waaye Yàlla ci boppam moo wax ci Alxuraan ne am na ñoo xam ne dee duñ dee, dee googu mooy seen mbir day gën a yëkkatu ginnaaw, gën a des, gën a baax seen ginnaaw. Loolu nag ak dund la. Wala taxsabanna lazina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un inda rabbihim yursuqoon, inda rabbihim yursuqoona. Yàlla ne ñi dee ci xare sax deewuñu. Yàlla moo njëkk wax ne am na ñoo xam duñ dee. Duñ dee googu déggin la laaj. Waaye faatu moom ñu nocc sa ruu suul la ci suuf, ku Yàlla bind ngay doomu aadama dañ ci jaar. Waaye Sëñ Tuubaa la mu bëgg a wax mooy ni ma mane sama tay ji laa mane sama démb, du ma fa jógee ba mukk, te loolu leer na. Ndax bi mu fiy jógee en 1927, jumaay Njaaréem ji la fi bàyyi. Booba murid ay lim yu néew lañ. Tuubaa amu daanaka booba ndëkk su ndaw la, li ko wër lépp da ay paftan, kenn mënu fee ñëw, dara amu fi. Seetal léegi yoonu murid fi mu yegg, fan la yegg tey, fan la Touba deuxième capitale de Sénégal, deuxième économie ci Sénégal. Ñaata nit ñoo fi yewwoo, lan moo fi nekk ci wàllu commerce, économie, fi réew mi àgg tey. Li Sëñ Tuubaa ba mu fi jóge la mu fi bàyyi woon ci ay daara lu ko junnite mi ngi fi tey. Lim fi ba benn jumaa la fi bàyyi woon, fan la jumaa yi yegg léegi? Junneeg nangam. Ñaata jàkk la fi bàyyi woon, fan la jàkk yi yegg léegi? Ñaata murid la fi bàyyi woon, fan la murid yi yegg léegi? Murid yi en 1927 lañ manoon, fii ñu toll mën nañ lu ko téeméerti. Loolu la Sëñ Tuubaa yi wax ne moom amu, maam du jeexal, maanaam du faatu, te mooy la Yàlla waxoon. Ndax yonent yi kat ni faatu nañ, nii faatu nañ, ñii ñu denc leen, mais ku ne xam ne faatuwul, ndax dangay ñaan ci seen barke Yàlla di ko nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy rañaan romb na Muusaa muy julli ci bàmmeelam. Yonent yëpp Yàlla dajale leen fële ci baytul maqdis ànd ak ñoom julli. Te moom yonent bi daje naa ñoom baytul maqdis jiite leen julli.
Kon buñ neen diw du faatu, loolu mooy jubluwaay bi, waaye jubluwuta wax ndax fii moom ku fi juddu bis ñu tolaw tur, bis day ñëw nga faatu, ñu sang la, sang la, julee la, suul la ci suuf si. Loolu moom kenn waxu ko. Moo tax suñu wax nag kafaanee mamaatee sarmada, sarmada googu moo tekki la muy wax mooy Sëñ Tuubaa li feek addunaa ngi dox, mbiram di gën a jëm ci kaw, muy gën di yokk. La tubaab bi doon bañ ba taxoon ñu génne ko fii, muy gën di yokk te kenn du ci man dara. Kañ la fi jóge woon? En 1927. Tey ñaata at ba fi Sëñ Tuubaa jógee ak léegi? 90 at yu teg. Fan la mbiram yegg léegi tey? Fan la yegg? Am na fenn fenn foo dem ci àdduna nga fa fekk murid yi. Demal ci réewi européen yëpp, fu ne Sëñ Tuubaa am na fa kër guñ fa def di fa jàng alxuraan ak xasida. Demal ci réewi naar yi, demal faneen, demal faneen. Jëlil naa Sénégal. Lan la murid yi di produire tey ci àdduna ak moment booba yooyee jamono la murid yi manoon tàmbale ko 1301, mooy 1883 ba 1927, liñ man tey mën na koo junnite junni. Waaw, bépp jamono li murid yi man suñ doxaatee tuuti 5 at ba 7, damaa jël 20 at, dañu man lu ko ëpp. Mbirum Sëñ Tuubaa di gën di yokk, di gën di leer. Barwaana tey tubaab yoo xam ne boo leen waxoon tey Sëñ Tuubaa fi mu egg, boo nee leen ma nga njaareem, ñu gëm ne ma nga njaareem. Ndax masalan Tuubaa biñ koy sanc en 1888, 1880 ak léegi nii nga xam ne 132 at daanaka ci lay yem. Ndax mas ngaa gis benn dëkk bu ñu sanc ci année bu toll noonu àgg fii Tuubaa àgg man li mu man, li fi nekk ci ay juma ak i jàkk nekk fi, li fi nekk ci ay daara, li fi nekk ci ñu jàng alxuraan mat 100,000 nit, 100 000 personnes di ay dongo di jàng alxuraan. Ban dëkk nga koy fekk ci loo xam ne bi ñu la sancee li matul loolu? Kañ nga gis mu mën a sanc ab dëkk mu àgg fii mu àgg, te dañuy ñëw ne la kii ci premier sëtam la, doomam bi mu fi jógee yàggul mu àgg fii mu àgg, fan la? Loolu mooy li Sëñ Tuubaa wax ne du ma faatu ba mukk, ginnaawam day gën di barkeel rek, di gën a baax, di gën a leer, laneen nekku ci nag. Loolu nag wërta tax ne ñu di ko jaawale ak laneen. Koo xam ne bi ngay toll ci 5 at, jàng leen histoire, bi ngay toll ci 5 at nga xam ne boobu dalagoo jàng, ci ngay fanaanee xoole bët set taxaw ngir teewlu sa borom, bàyyi nelaw ngir yëg ne am na borom bu la bind. Te loolu yéenañ ko miinoon ci yenente yi, ca Ibrahima wala ñeneen. Mais loolu kooku ku ne xam na ne wéetal na boromam. Allahu akbaru ma kuntu afxalu wala aqsa wala arjo si wallahi. Sëñ Tuubaa dafa dem ba yàgg si mu ne maa ngi yéem Yàlla ci man jëf yi may jëf ak bind gi may bind ak wax gi may wax. Daane man nag amutul kenn ku may ragal ku dul Yàlla mi ma moom. Wala aqsa wala arjo si wallahi. Allahu akbaru ma kuntu afxalu walastu aqsa wala arjo si wallahi. Man ragaluma kenn, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla. Li mu wax ne am na ko lépp, danaan Yàlla moo ma ko jox. Li mu wax ne mucc na ci lépp, danaan Yàlla moo ma ci musal. Na fayte kulla man xalaani fa xarab lima yasuuhu dawaaman saakurab. Waaw, lum ne am na ko tamit kasaalik. Wajaxta li maa laa yasalu xajaba fii abadin li saalihina nujaba, ak yeneen yu dul jeex. Nga xam ne sëñ bi kon moom mbiram lu leer naññ la, amul lenn lu ci lënt, kenn nag mënu koo lëntal. Ku yor aala, ku yor maqaama, keneen ci yam, saay saay bu jógee fee ak yëpp a ci yam. Mbirum Sëñ Tuubaa kenn mënu koo lëntal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp.